Voilà, ñu ko créé tamit, comme ni ma ko waxee, am na da Casamance ñun ñëpp a fa nekk, tu vois. Waaye suñu combat bi, suñu feuille de route bi mooy ñu xam te ni ñu ne ay doomi Casamance, ñun ay xale yu góor wala ay xale yu jigéen yoo xam te ne ay doomi Casamance lañ, amuñu liggéey. Taux de chômage bi dafa bari suñu Casamance, immigration clandestine dafa ñu laal trop, ñu ñàkk si ay bakkan ak bakkan ak bakkan, te ñoo xam ne ñun ay doomi Casamance lañ. Doomi Casamance ñoo xam te ni ñuy jàng métier dafa ñu xaw a sonal, parce que boo xoolee, boo demee ba un certain âge nga nekk école te yow am nga say diplôme, liggéey amoo ko, jàngoo métier, xam nga loolu handicap bu grave la. Waaye su fekkee da nga jàng métier ànd ak école, lii bu sottewul, lii dina sotti. Man sama combat mooy xale yi ñoo xam te ñu ngi jàng français, waaye ñu fexe tamit ñu jàng waale métier. Waaw, loolu suñu combat la boo xam te ne ñu ngi koy waajal pour wax ak suñu askan bi, ñu ngi koy waajal pour génne wàcce ci terrain bi, joxe consigne yi, naka lañ koy waxee, conseil suñu Casase yi. Waaye tamit ndaw yi nañ fexe ñu bokk ci Casamance la dëkk. Suñu vision bi mooy naka la ñuy def d'ici l'an 2030 ba doomi Casamance, benn doomi Casamance dootul génne Casamance ne day utali Tugal, wala day génne Casamance ne day dem l'exode rural fu ñuy waxee Ndakaaru. Loolu mooy suñu vision. Vision bi nag, ñun nekkuñu ci politique, ndax man duma politicien, politique neexum. Sama combat, li ma gis-gis, li ma gis ak sama gis-gis, li ma gis sama Casamance, loolu moo tax ñu créé association bi tamit. Man sama combat mooy ma fekke leen ñu xeexandoo ko ensemble ba lu ñu bokk ci Casamance mu sotti. Suñu feuille de route nag mooy, suñu feuille de route bi mooy dañoo bëgg d'ici un an ñu am ñoo xam te ne région bu ne dinañ am ay milliers de personnes, maanaam région bu ne, département bu ne, ñu am foofu ay siège, ñu am foofu ay société. Maanaam su fekkee wàllu transport la, région bu ne ñu am foofu ay cinq bus wala ay trois bus. Su fekkee ay moto la, département bu ne ñu am foofu ay moto ñoo xam te ne ay doomi ndaw yi Casamance ñoo koy dawal, ñuy am seeni salaire ba pare di rendre, ñuy utaat yeneen profit. Maanaam si trouver, su fekkee l'agriculture la, su fekkee l'élevage ak lu mën a doon. Loolu mooy suñu combat boo xam te ne doomi Casamance bëgguñu muy tukki di dem ci Sahara wala di dem ci ndox ne day wutali Tugal. Loolu mooy suñu combat, loolu mooy suñu feuille de route, ñun waaye doomu Casamance. Waaye ñun lu ñu gën a nakari mooy boo xoolee ci mbiru métier, ñun doomu Casamance yi bariwuñ ci. Boo xoolee ci maanaam ci liggéey ci gouvernement, ñuy doomu Casamance bariwuñ ci. Chômage bi dafa ñu lal trop, pauvreté dafa ñu lal trop, dafa ñu lal trop. Léegi